Parce que bu sañee taxaw di joxar bi baaraam tey Diomaye Faye bi nga xam moom falu ko. Et je vais faire une révélation aujourd'hui, comme ni ko sunu mbokk yi di defee. Je vais faire une révélation. Tout le monde sait, tous les gens informés savent que li doon xelam bu njëkk ci candidature am mooy Habib Sy wala Cheikh Tidiane Dièye.
Naby Vision.
Ñii ñoo doon ay candidat. Diomaye ni mu ko rëccee noonu la rëccee Macky Sall ba bokk ci élection yi. Diomaye aji kawe ji moom moo ko tànn. Sunu borom moo décidé ne le 24 mars le président du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye lay tudd.
Ay waay Pape Djibril Fall, Pape Djibril Fall xale nga. Pape Djibril dama ko fenn bëgg a yàq sa bopp ci ay fen nii. Pape Djibril lu la jaral lii? Ay ngir Yàlla Pape Djibril baal sa li nga ndekkee. Ay waay Pape Djibril yërëmal sa yaay. Pape Djibril yërëmal say wayjur. Pape Djibril bàyyil fen yi nga nekkee. Allah akbar. Hee. Waaye yow Pape Djibril yow da nga fay yor xel mu fi kenn yorul. Ah? Wala yow Pape Djibril yow Pape Djibril fu mu jàngee?
Salaamaaleykum sama mbokki Xam naa ne da ngeen ma jéggalaat ma ñëwaat.
Naby Vision.
Gis nga opposition bu raté bii tekki seeni fen doy na liggéey. Na ñoom seen vie mooy lan? Nu ñu mën a fexee ba def ci xelu nit ñi ne Seydina Ousmane Sonko falul Jomaay, Jomaay du Sonko, Sonko du Jomaay. Ñoom daal loolu moom mooy seen liggéey. Mais nag lépp loo leen ciy daj di wër di manipuler di fen, Seydina Ousmane amul seen temps, du seen nawle, du leen tontu. Ñun ñi nga xam ne ñun ñooy militant Pastef, ñun ñoo tolloog yéen niveau te dinañ leen tontu ci xam-xam. Nee na suwaawu Seydina Ousmane nekkutoon Diomaye Faye, Cheikh Tidiane Dièye la woon ak Habib Sy, ndax 14 députés parlementaires yi nga xam ne moom lañ jagleel Habib Sy pour mu mën a jàll parrainage, foofu la ko wéer. Nee na ñu ne la Pape, sa manipulation bi nga nekkee ak sa fen yi, fen day am tuuti harmonie. Dafa mel ni xam-xam bi ñu la doon wax tuuti sax ci ba nga nekkee journaliste musoo koo yor.
Naby Vision.
Loolu yomb na expliquer suñu mbokk patriotes yi. Seydina Ousmane moom leeroon na ko ne benn candidat la yor, te kooku mooy moom, moom mooy moom, muy son excellence Bassirou Diomaye. Ki nga xam ne nag mooy Cheikh Tidiane Sy, mooy Habib Sy, mu leeroon na leen ne Habib Sy patriotes yi xamuñu ko, kooku pour mu jàll parrainage day metti. Ñu ne nañ leen ko jox 14 députés yi. Na Seydina Ousmane ku ko musal lebal ker fay na la guddi. Noonu la defal Barthélemy mii nekk xaju balcon, moom la ko uufee woon ci ba mu nekkee journaliste, muy wër di wax ci Ousmane Sonko lu baax. Patriote yépp naw ko ci loolu. Mu foog ne nag moom la muy wax moom moo pertinence, fekk ka muy wax la nit ñi saf. Ba nga génnee gétt gi la la bukki reeree. Mu doon mythomane nag. Yow Pape Djibril Fall, boo fenul yaa ngay jooy, mais fii loo fi manipuler ñun ñu koy tekkiwaat ko. Seydina Ousmane da koo leer ne bu Jomaay demee parrainage day jàll, ndax moom mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Kon ñi nga xam ne am nañu problème mu parrainage nag, ñu jagleel leen les 14 députés parlementaires yi.
Naby Vision.
Kon lii ngay manipuler di ko maquiller, xamoo li ngay wax lan la. Li ngeen bëgg moo dul am ci àdduna. Fexe ba dugal ci xelu nit ñi na Sonko ak Jomaay neexoowuñ, wala Ousmane Sonko intention am nekkul woon Jomaay falu président. Loolu son excellence toog na leeral ko, na leen li ko Seydina Ousmane defal, bu ñu takkoo ni bëtam, xol beeg xel mi mi ngi koy gis. Kon noppalu leen. Waa ji casting bu baax la def. Dëgg la, Yàlla moo fal Jomaay, waaye Seydina Ousmane la ko booleeg na ko falal ma kii. Seydina Ousmane génn fal ko, fal na député, fal na maire, fal na président, te it dana fal ay député, dina ko duy ba mu fees. Kon noppalu leen. Fen ngeen a fen a fen a fen.
Man Alxuraan karim, campagne yi neexee nii maa ngi koy soog a gis. Sonko gëj naa laa nettali, yaa ngi ci terrain bi, xam naa lu bëri yëgoo ko. Sa waa ji ndafa ngan di maamu groupe WhatsApp la indi, ma ngay retiré di dugal di ajouté, ku ko neex dugal, ku ko neex génnal groupe ba. Ay Xaadim Samba nga fa, ay Lamine Samba, ay Bekaay Mbaye.
Yàlla mën Bougane Gueye Dany ak Barth ñu ngi wër di saagaan tey ndey ak booy yi kattal sax ñappal sax.
Naby Vision.
Anta Babacar dégg naa chaque 2 minutes ñu woo ko ni ko 30 cu deera es bi xel bi nekkatul ci campagne yi. Waa ji Thierno Bocoum lànk ne dootul ci métti mbaxana bi ndax bopp bu rëy. Yàgg baax wër di fen rek. Peñe mu liis wër di fen. Barke alxuraanu karim campagne dafa neex. Amadou Ba kenn tegu ko bët. Xaw ma ma nga gën a di campagne. Comme moom man daal man mais nag xam nga ban kaa moo ma jaaxal Tahirou Sarr. Tahirou Sarr man musuma bett parce que xam nga musuma bett Tahirou la fekk mu gëmloo Sénégalais yi ni fonde koko bi Pël Fuuta di daaneel doole fii ci réew mi ak ay socc menthe fraîche juróom da ngeen ko war a nangu ci ñoom. Loolu man mosuma kaa gëm. Tahirou au lieu que nga wax ñu tubaab yi suñu jën yi ñuy sàcc, suñu or yi, suñu phosphate, suñu leneen leen, nga gëmloo ñu ni dañoo war a nangu Pël Fuuta yi seen jaay yi nga xam ne 150 la ci am, bu ñu demee Guinée mu nekk 1 million. Tahirou gaw ma la te mënuma laa gëm. Sonko démasqué ne ko ndeysaan. Tahirou mooy joueur bu football ba 90 minutes mu blessé, doo dóor penalty yi pour mooy bandi bu xëyee 1 milliard nit topp ko.
Waaw, mais salaamaaleykum, mais maay booy.
Naby Vision.
Booy bi nee na ma grand yow entraîneur nga bu mag, waruloo wane sa appartenance politique. Mais pourquoi pas? Mais booy, xanaa xamoon ne ragal féete day xañ a wërsëg. Fils, ragal féete day xañ a wërsëg. Te ku gis nen ne nen a ngi. Booy, tey ma tegal la ci lu gën a dee. Gis nga équipe bi may diriger, bu naree dem di am victoire te Sonko nar a am défaite, man Yàlla naa am ay défaite yu bëree bëri bëri, Sonko am victoire. Booy, man Sonko rek lay topp. Billaahi wallahi taala, sur le Saint Coran, Sonko rek laa gëm. Waaw booy, Sonko daf ñoo yee ci yu bëree bëri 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 bëri, dafa ubbi suñu bët ci yu bëree bëri bëri bëri. Imaginel ay nit ñoo xamante ne tekkiwuñu dara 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 démb, tey ñu nekk ay milliardaires. Loolu Sonko ñu ci dimbali. Sàcc suñu ay suuf, suñu ay sœur ak suñuy frère di feebar ci hôpitaux yi di dee, nit di détourner ay 60 milliards, ay 1000 milliards. Booy man du ma ragal de, man Sonko rek laay topp. Bu ma ñëwee Sénégal, na ma waa fédération sénégalaise wax ne ma doo fi liggéey. Loo xool booba waa confédération la ñuy jàkkaarloo, parce que man li sa diplôme yi ma yor ay diplôme confédéral la, te yi gën a mag ci àdduna bi ci la bokk. Fu ma dem ci àdduna bi damay liggéey. Du benn directeur technique bu may teree liggéey ci fédération ba ma jëm, amul, parce que man ay licence yu am doole laa yore. Na sa xel dal, man Sonko rek laa gëm. Booy, dama ne la su ma naree am défaite, su ma naree am victoire, Sonko am défaite, man Yàlla naa am défaite sama équipe, Sonko am victoire.
Naby Vision.
Wasalaam.